Heure bi daaw ñu bëri ragaloon dem ci marché yi ngir moytu dajaloo bu nguur gi tere woon askan wi. Marché yi wetoon lool. Ren itamit wetaay boobu lañu nemmeeku fi ci marché bu Caaroy, ndax ambiance bi daanaka amagu fi. Donte client yi bëriwuñu, jaaykat yi ñoom di dalal xel yi ne ren moom soble ak pomme de terre du manqué ci marché bi.
Soble ak pomme de terre bu tey am na ci marché bi instant bi, waaw.
Non, yaakaaruma mu manqué de. Suy manqué sax pomme de terre xanaa, mais soble moom bëri na. Waaw, kii nee na dara du manqué parce que moom moo féete côté àll ba. Nee na dara du manqué daal. Mais soble daal moo gën a bëri.
Ak lu mu mënti doon, client yi ñoom ñu ngi jàmbat njëg yu cher yu ñuy jaayee ginaar, yàpp ak yenn ci ay légumes, dellu di sàkku ci jaaykat yi ñu wàññi njëg yi.
Dafa raar, danoo sonn trop fi ne ci ginaar yi. Bu ñu ñëwee pour luñ togg rek mooy suñu problème. Mënuñoo fexe ba am ginaar. Même bu ñu ñëwee fi Mor sax moo ñuy dimbali rek, tane ñu, yombalal ñu ko tuuti. Mor Caaroy ba Caaroy daj rek moo ñu fiy dimbali, waaye keneen dimbali ñu fii. Sonn nañ trop ci problème mu ginaar nag, sonn nañ trop. Nu ngeen ci mën a jàppale, ngeen jàppale ñu ko. Ak bisu it bi jub si nii, amuñu benn ginaar, yaakaaruñu fenn, dañuy wër ba sonn. Même fii rek lañ mën a ñëw mu jàppale ñu, du keneen. Ngeen dimbali ci ngir Yàlla, sonn nañ trop ñun waa Caaroy ci ginaar. Amuñu fenn fu ñu ko mën a yaakaar, fu ñu ko mën a jëlee nag, ngeen jàppale ñu ngir Yàlla. Ay 3000, 4000 rek lañ koy jaay fii. Ginaar bu ndaw 3000, 4000 la ñu koy jaay. Bu continuer nii du baax ci ñun, bu continuer nii du baax ci ñun, jigéen ñi sonn nañ trop. Bu continuer nii dara du baax. Korité bi ñu jub, bisu eet bii nga xam ne ginaar rek la nit ñi bëgg, mënuñoo fexe ba am ko fii ci Caaroy.
Waaw, pomme de terre, soble bu doy moom am na, waaye dafa cher nag, muy commencé yéeg nag. Mais xam naa ne du ci commerçant yi moom, fi muy jógee la di ñëw, parce que affaire yi dafa cher moom, lépp moom lépp a cher léegi moom, wax dëgg Yàlla. Parce que fan yii la passé moom légume amoon na, mais mi ngi commencé di dem moom. Xam nga événement buy ñëw rek dañuy yokk lépp, mu ngi commencé di cher moom légumes yi, waaw. Mais fan yële amoon na trop.
Si pàkk ba nañ jógee nii, ñoo ngi wax ni kilo 3 400, kilo 350. Pomme de terre bi kilo 350, kilo 400. Dañoo waxaale nii ba sonn nii sax. Seer na moom, te Korite gi des na ay fan.
Comme nii rek dem jëndi ko. Day ñëw nii.
Ko mënoon a wàññi daal, ñu wàññi ko daal moo gën daal. Ah, seer na torop moom. Ah, kaani salade tamit yokku na di, oignon yokku na, yooyu yëpp daal yokku na. Ndax gënoon naa wàññeeku na, instant yi dafa yokku daal. Ah, xanaa ñu wàññi njaay mi daal, ñu wàññi ko. Suñ ko wàññee daal dinañu arrange ñun ñi di ndugg daal. Loolu daal nañu bëgg daal.
Naka noonu jaaykat yi itam di àddu ci li nu mel, teg ci di ñu xamal ne seeraay bi du ci ñoom, waaye fuñ koy jëlee la.
Waaw, ñun ñi sax moom loolu dérangé nañ torop, ndaxte dafa seer. Prix bi ñu ko doon jëndee ak prix bii nii bokkul. Moo tax événement bu jub see rek moom il faut suñu liggéey day xaw a difficile, waaye nag Yàlla baax na, dinañ ko mën a jaay. Prix yi moom yokku na torop moom, oignon bi yokku na, kaani gi yokku na, te liñ ko doon jëndee bokkut ak léegi. Événement bi ñi koy jaay di ko andi ci marché bi dañ koy yokk. Looloo tax daal xam naa ne moom dina baax daal, dina baax. Événement moom bu jub see rek, loo ci mën a dugal sa xaalis di nga ko mën a génnee waat, parce que li boo dee da nga doon jëndee 300, ñu yokkal la ci 200, muy 500. Ñu koy jëndee bastul 500 wala 600, day metti si ñun. Ñoom ñoo ko yokk, ndax ay 300 lañ ko doon jëndee fii, ay 200, ñu yokk ko ba 600. Waaw, ñu ko yokk ba 600, looloo tax. Concombre bi fi ne nii ñu ngi ko doon jëndee ay 200, moom itam ñu ngi ko yokk ba ay 500 lañ koy jëndee ni 400. Looloo tax mu yokk daal.
Non, ginaar jafe na, jafewul, ndax ins bi nii ginaar lu tax prix bi xaw a seer, élément bi moom lañ yokk. Élément bi dafa yokk te liñ ci yokk dafa bëri, éleveurs yi tamit dañuy perte.
Waaw, loolu moo tax nag yi léegi Sénégal amatul nag bu ñuy utiliser pour yàpp. Léegi nag yi Niger, Burkina Faso, Mauritanie la doon jóge, jaar Mali pour ñëw Sénégal. Léegi nag problème Mali bi bi mu amee ba léegi affaire bi jafe na. Te waxuma la dara sax, nag yi suñu duggee Sénégal, autorité Sénégal yi ñoo ñu gën a sonal, parce que ñu 5 kilomètres yu nekk nga fekk police mbaa gendarmerie. Ku ci nekk doo dem ci joxe woo dara, yaa ngi yor lu am bakkan. Loolu baaxul. Nun sonn nañu, nun sénégalais lañu comme ñoom. Nañu dimbali su nag yi, su kar yeeg nag yi, coggal yi duggee Sénégal, ñu gendarmerie, police yombal ñu mu mën a egsi fii. Ñoom ñoo indi jafe-jafe, kenn indi ko lu dul ñoom. Koo wax fale mu ne la Sénégal soo fi duggee 5 kilomètres yu ne gendarme, police, douane sax waxuma la dara, moom dañoo bàyyiwul dara. Nañu dimbali ngir Yàlla, ñun ci réew mi lañ bokk, ñuy tër liggéey. Yàpp bi ñoom ñoo ko seeral sax, kenn seeralul, autorité yi ñoo ko seeral, parce que 5 kilomètres yu ne nga fekk gendarme ma police taxaw encaissé def ci boppam. Rey nañu ba ñu dee, ñoom ñoo seeral nagu Sénégal, kenn seeralu ko, ñoom ñoo ko seeral. Nañu dimbali su coggal yi duggee Sénégal, ñu yombal ñu pour mu mën a egg. Nun lu am bakkan lañu sarsi, dangay dem fu ne nga takaw 20 minutes waxtu ba li nga sarse woon dee ci oto bi sax, loolu baax na. Te nun ay Sénégal lañ, dañoo bëgg ndawal bari. Nun bu doon suñu sago kilo 1500 du ko romb, parce que bu fekkee 1500 nga koy jaay te 100 kilo bokk na ak xaalis amul ci àddina bi. Léegi 640 la ñuy jaay kilo. Kilo ndawal bu amul yàq mille six deux 3600 moom lañ koy jaay. Loolu seer na ci nit ñi. Nun ñoo gën a xam ne dafa seer, mais dañoo ñàkk a pekk. Nga jëlee oto tey million ak nangam balaa nga egg si fii, li ngay nekkal ci yoon bi doon ay téeméeri junni. Loolu mën na baax. Jën it amul. Su fekkoon jën am na sax, mais jën amul. Dañuy rey suñu bopp pour jëli ndawal indi ko fii, mais ñi ci yoon bi moo ñu sonnal. Magu daral bi na ci jàpp, na ci IFRA jàpp, wax ak autorité yi mu yombalal ñu nag yi. 5 kilomètre ni gendarme, police sonnal nañu trop. Nañ bay alal bi egg si fii. Moo tax julo Mali yi kenn ñometul ñëw, parce que dañoo bare nekkal ci yoon bi. Loolu baaxul, loolu baaxul. Nañ ñu dimbali. Magu daral bi na dem gis ak autorité yi, mu ñaan leen mu dimbali julo yi. Julo yi sonn nañ. Loo fa jële, man mii fu nekk ci juróomi frontière Sénégal dox na ci. Ñoom ñii yëpp xam nañu dama doon jële ay nag Mali, Guinée, fépp ma koy indi fii, Mauritanie ma koy indi fii, mais transport bi moo ñu rey ba amatuñu dara. Coggal boo fa ñëw lépp fere lay doon. Loolu dafa métti.
Ginaar ak yàpp ndax dafa nar a manqué ci korite gi? Tontu yi wute lool diggante jaaykatu ginaar bi ak jaaykatu yàpp bi.
Suñ ci jàppul ñu yombal biir Sénégal nag yi mën a ñëw ak kar yi, ndawal bi dana seer te day métti ci nit ñi. Gis nga ganaar, gis nga kenn mënu koo am, ganaar daanaka amul. Ndawal la ñu yaakaaroon, ndawal yi ñi war a indi nag yi, yoon bi la ñu ragal, parce que yoon bi soo rombee Mali, diggante Mali ak Dakar, diggante Sénégal fii jóge kii dina ñëw Dakar lañu lay won, yow mal iyaamati lañ lay won.
C'est que nag manquement bi, comme nit ñi ñu ngi koy wax, wante manqué wul, ndax chaque jour dina am. Te ginaar gi bu amee, boo ko defaree ba pare di nga am 2 kilos. Événement nag moo demee nii, wante nag ginaar dina am de, dina am te dina yomb, prix bi tamit dina baissé. Waaw, prix bi moom ginaar moom ku am 3000 di nga am ginaaru 2 kilos. Waaw, ginaar yi moom seeragul, nit ñi ñooy xaw a manka nii, ndax dafa bëreegul comme ni mu doon bëree nag par rapport bu njëkk ba, ndax corona bi tamit da cee laaloon, ndax avant corona bi ginaar dafa bëri woon trop. Léegi nag bi ñu tijjee affaire yi, hôtel yeeg yooyu, bi ñu commencé, ginaar dafa commencé waat dem, wante nag dem gi taxawul mu seeree noonu, ndax boo amee 3000 da ngay am ginaar, ndax ginaar ins bi moo gën a yomb yàpp. Boo amee 3000, 3500 da ngay am ginaar bu mat 2 kilos.
Su weesoo njënd ak njaay mi, leneen lu client yi ak jaaykat yi nekkee fii ci marché bu Thiaroye bokk di joytu mooy TER bi nga xam ni jamono bi daanaka impacté na bu baax marché bi.
Bu baax, ndax instant client yi amuñ fu ñu jaar ñëw ci marché bi. Marché yëpp benn buntu la presque.
Léegi moom suñu mënee ubbil fii ay passerelles yoo xam ne nit ñi da client dañuy ñëw, parce que Thiaroye mooy marché bi nga xam ni moom la nit ñi tàmm ñëw quoi, mais amatul yoon pour dugg si fii. Léegi dañu bëgg mu defal ñu ay passerelles yoo xam ne dañuy ñëw, ñu jóge Pikine, ñu jóge Guédiawaye, ñu jóge ay Thiaroye Géej, bu ñëwee am fu ñu jaar dugg, ak benn parking oto boo xam ni bu ñëwee dañu mën a garer dugg quoi, parce que fi tamit loolu dafay am problème quoi, parking oto. Waaw, même femme yi dañuy ñëw pour garer pour jënd, mais dañuy sonn quoi, dañu koy wax fi chaque jour. Waaw, marché bi daal moom bu ñu sañoon état bi dinañ si jàpp moom gën a siggiwaat, mu gën a kii, parce que fii tamit boo xoolee ay milliards lañ fi investir quoi, kon warul dee quoi, dafa war a dund quoi. Waaw, nu ñu si mën a jàppee daal ba mu baax, ku ne gis sa bopp, bu fekkee ñun toog suñu réew liggéey moo ñu gënal quoi. Waaw, parce que ñun liggéey lañ bëgg quoi. État nag moo ñu mën a accompagner suñu liggéey, jàppale ñu mën a réussir quoi. Waaw, ñun li ñu mën mooy jëm am suñu tuut ñëw investir, xam nga li ci des nag moom mooy war a accompagner, xam nga jàpp si combat bi daal. Waaw, marché bi su ko ubbi woon moom bu yoon yi ñëw rek dina baax quoi, parce que fii la ñu tàmm ñëw, mais dugg fi moo jafe quoi pour le moment quoi.
Marché Thiaroye, ku ko xam dëgg xam ko ci bëri nit ak ambiance, waaye jamono bi daanaka ñu bëri sawaratuñu ñëw ci marché bi ndax liggéey bu ñuy amal ci TER bi.